Aqida bi nga xam ne mooy juddoo ci biir loolu nag mooy al aqidatu saxiha, mooy pas-pas bu wér bi nga xam ne mooy juddoo ci biir baatub laa ilaha illallah, mooy pas-pas bi mën a may doomu aadama texe ci addunaam, man koo may texe ci àllaaxiram. Te biir baat boobu lépp nag, muy pas-pas boobu, mi ngi daxañu ci ñaari baati iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Pas-pas bi wér yépp ci biir baat boobu la daxañu. Ndax doomu aadama ñaar rek la: li nga xam ne borom bi tabaraka wa taala da ko koo sant muy jaamu yoo xam ne da koy war a def moom, ak li nga xam ne moom da koy soxla ci ay ndimbal yoo xam ne da koy sàkku ci boromam pour mu dimbale ko ko. Pas-pas bu wér boobu kon su ci nit nekkee, mooy pas-pas boo xam ne mboolem ña ca nekk ñëpp benn pouvoir, maanaam benn kattan, ñoom ñëpp ci suufam la ñuy nekk, moo leen di fare kaw ci seen lépp. Pas-pas boobu, kattan boobu moo leen di orienté ci seen pas-pas, moo leen di wax lu ñu war a fas, moo leen di wax lu ñu war a jaamu, moo leen di wax seeni jikko nu mu war a mel, mooy atte seeni jëflante ci seen biir, relation bi ci am nu mu war a mel, atte nguur gi leen di atte, di leen yilif, di doxal seen doxalinu àdduna nu mu war a mel ak nu mu war a tege, nu ñu war a faggoo alal, dencante ci seen biir. Bépp relation bu nekk diggante doomu aadama ak morom ba, pouvoir boobu dong moo koy joxe, te mooy borom bi tabaraka wa taala. Moom la ne: qul ya ahlal kitaabi taalaw ila kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum alla na'buda illa Allaha wala nushrika bihi shay'a wala yattaqisa ba'duna ba'dan arbaba min dunillah fa in tawallaw faqulu ashhadu bi anna muslimun. Yéen waa ahlul kitab ak yéen képp koo xam ne ñëwagoo ci biir l'islam, kaay ci benn baat boo xam ne ñun ñëpp ñoo ci yem. Gis nga ko, même yonent bi sallallahu alayhi wasallam, diine ji soo ci xasee dugg si, moog yow a ci yem. Lim ci la ciy tane kay mooy di jële ci borom bi tabaraka wa taala di la jox, te lam ci jële moog yow ñooy ànd ci jëfandikoo ko, wala sax moom moo la cay ëppale. Waaye amul loo xam ne moom kattan goo xam ne da koy am ci yow, wala pouvoir boo xam ne daf koy am ci yow. Moo tax mu ne ko sawaa'in baynana wa baynakum. Mooy lan? Alla na'buda illa Allah, bu kenn jaamu kenn, nañ jaamu yàllay kese. Wala yattaqisa ba'duna ba'dan arbaban min dunillah, buñ fabante ci sun biir def leen ay buur, def leen ay ñoo xam ne dañuy jël seeni santaane di ko doxal, wala ñoo xam ne dañuy bàyyi seeni tere. Loolu bu mu am ci sun biir. Pas-pasu l'islam pas-pas boobu la. Fa in tawallaw fa qulu ashhadu bi anna muslimun. Moo tax pas-pasu l'islam dong mooy pas-pas bi libéré doomu aadama, libéré bi mat sëkk. Beneen pas-pas bu mu mën a doon wala beneen tëralin bu mu mën a doon, nit ña ñaari xaaj la ñuy séddalikoo, ay buur ak i baadoo la. Alquran di ko tudde al mustadafin ak al mustakbirin. Beneen tëralin bu mu mën a doon bu dul bu l'islam, soo demee da nga fa fekk loolu. Ndax dana am ñu ne ca kaw ñoo xam ne ñooy tëral di seet di natt, te la ñuy natt ñi ngi koy natte seen bànneex, dal di jox nit ña ñu jëfandikoo bu leen neexee bu leen naqare. L'islam dong mooy benn pouvoir boo xam ne ki ko jiite moog yow a ci yam, ci borom bi tabaraka wa taala la mbir mi jógee, te ni nga ko war a jëfandikoo noonu la ko war a jëfandikoo. Pas-pasu l'islam boobu itam mooy pas-pas boo xam ne du may doomu aadama benn pouvoir boo xam ne doomu aadama dana ko war a mën a rawee moroomam ba tax mu war koo mën a topp, war koo mën a jaamu. Ndax doomu aadama dana am lu mu rawee moroomam ba moroomam jàpp ne war naa feebal ci kanamam, ba war naa mën a jële ay ndigal wala ay tere ci kii. Bokk na ci pouvoir yooyu muy pouvoiru xam-xam. Nit ki mën a la ëpp xam-xam lool ba nga jàpp ne yow da ngaa war a nekk baadoolaam, da ngaa war a nekk koo xam ne rek bu nee defal rek da ngaa war a def, waroo xool fu mu ko jëlee, wala xool ci mbir mu ko natt, waloo xooli lu tax mu wax ko ak lu cay juddoo. Wala kooka ëpp la pouvoir, maanaam yor nguur, yor kattan goo xam ne da ngay jàpp ne lu mu digle dee sa war a def, kenn wërta seet lu tax mu digle ko ak lu cay juddoo, lu mu tere itam dee sa war a ba. Wala boog mu yor cër bu jóge ci Yàlla, te cër bi jóge ci Yàlla ba ca gën a rëy mooy ak yonent. Beneen cër bu mu mën a doon la ci sës mooy ak wilaaya, mooy nekk nitug Yàlla, te loolu lépp ci ron ak yonent la nekk. Am na ñoo xam ne ku leen ëpp loolu, ëpp leenu ragal Yàlla, gën leen a tedd, gën leen a sell, ñu jàll jàpp ne yow da ngaa war a doon koo xam ne dañ laa war a topp, topp koo xam ne mutlaq lay doon, waree suta seet li ngay digle li ngay tere ba xam foo ko jële. Ñett yooyu la doomu aadama di note moroomam: xam-xam, pouvoir, wala cër boo xam ne dafa jóge ci borom bi tabaraka wa taala. Ñett yooyu yépp nag Yàlla ne du tax doomu aadama war a mën a yilif moroomam doomu aadama. Wa ma kaana li basharin an yutiyahu llahu alkitaba walxukma wannubuwata summa yaqula linnaasi kunu ibadan li min dunillah walakin kunu rabbaniyin bima kuntum tuallimuna alkitab wa bima kuntum tadrusun. Wala ya'murukum an tattaqisu almalaikata wannabiyina arbaba ayamurukum bilkufri ba'da is antum muslimun. Yàlla nee na daganul ci mbedd mi def, jaaduwul mbedd mi def, sañul. Yàlla ne ma jox la alkitab te mooy xam-xam, wala ma jox la wal xukma te mooy pouvoir, wala ma jox la wan nubuwa te mooy cëru boo xam ne da nga ko am ci Yàlla, te cër yépp mi ngi yem ci yonent. Nee na nga jëfandikoo pouvoir boobu nag, wëlbatiku ne nit ñi koonoo ibadan li min dunillah, ngir bëgg a jëfandikoo sa pouvoir boobu. Yàlla neen sañoo ko benn yoon. Li nga sañ kay mooy pouvoir yooyu da nga ko war a jëfandikoo pour xamal nit ñi Yàlla, ne leen koonoo rabbaniyin.
Jëfandikool sa xam-xam def nit ñi ñu xam Yàlla, nekk nitu Yàlla. Jëfandikool sa pouvoir def nit ñi nitu Yàlla, ñu xam Yàlla. Jëfandikool sa cër boobu nga am ci Yàlla, yar nit ñi ñu xamal leen Yàlla, ñu nekk nitu Yàlla. Waaye buñ nekk saw nit yow. Koonoo rabbaani yiin, nañ nekk nitu Yàlla, mais buñ nekk saw nit. Bu leen digalit ñu jaamu malaaka wala ñu jaamu leneen lu mu mën a doon, ndax loolu ku leen ko digal nee na da nga leen a delloo ci kéefër gannaaw bu nit ci nekkee ku gëm Yàlla ba pare. Kon gis nga kon ne bépp pouvoir boo xam ne doomu aadama waroon na ko mën a noté moroom ma ba tax mu war a feebal ci kanamam ba jàpp ne da koo war a jaamu,